Ciy def.
Waaw, xam nga ñun ñëpp a admettre ne Sénégal dafa am ay problème yu structurel sax ci nguur yi fi jaar yëpp. Mais dafa am ko tudd Ousmane Sonko, mu ñëw ne problème yi man maa ci am solution. Ñu fal ko ba pare, mu ne amaat naa ay amaat problème yi ba tey mënuma ci dara. Dafa mel ni su ma comprendre lii lay niru quoi, pour ñu simplifier langage bi rek. Et puis yaa ngi jëm ci négociation déjà, ngay ne donc am na loo xam ne duñ ko nangu. Non, li ngay nangu, li ngay bañ a nangu yenn saa yi, bu fekkente ne état moo ko joxe ba pare. Mame Mbaye, il faut ñu fàttali ne Macky Sall, fi jafe yi gën a méttee, Macky Sall dafa am deux chocs exogènes yoo xam ne ni daf ko affecté. Loolu Senghor rek moo ko fi am. Senghor, choc pétrolier affecté ko ak sécheresse. Macky Sall, coronavirus ñëw, ñu ne waaye te déet, après Ukraine ñëw. Ci contexte boobu la yokkee salaire yi.
Après Sonko bi ñëw.
Waaw.
Ak coowam.
Ak coow Sonko yi, ak coow Sonko yi. Merci Abdou. Ci jafe-jafe yooyu la Macky Sall yokkee salaire yi en masse.
Billaay.
Mais parce que c'est parce que peut-être à côté amoon na ci wetam ñu xarañ, ñu mel ni dem si yàlla Moustapha Ba. Keroog bi coronavirus bi ñëwee rek, ñu xool na la ñuy laalee ay levier fiscal, def ay allègement. Bu ko defee njëkki Sénégalais yi mën ko supporter. FMI ak Banque mondiale seen yat bi mosuñ ko sànni. Mais yaay am fu la jàkkaarloo ak ñoom. Yaay am fu la jàkkaarloo ak ñoom. Donc Macky Sall ba ci Abdoulaye Wade, du luñ ko wax rek ñu def. Maa ngi fàttaliku am na article bu journal Enquête bu 2019 bi Macky Sall faloo ba pare rek, ñu ne ñu ngi teg pression Macky Sall pour mu appliquer la vérité des prix. Kon subvention yi dañ, bu ko defee njëkk yi day yéeg force, mu gën a cher ci Sénégalais yi. Mais Macky xam na ni muy gymnastique ak ñoom. Ba léegi nag ñoom, bu fekkente ne ñoom dañoo hérité situation bii nii, ñu bëgg a appliquer ko, jafe-jafe dafa, parce que Mambay ñaari levier moo am. Soit pouvoir d'achat sénégalais yi yokk. Ah, yaa ma dégg que bu yokkoo nga yokk prix yi.
Waaw.
Parce que njëg lu mu cher cher, ceeb bi ak diwlin bi, lu mu cher cher, mën nañ làmb seen poche jënd ko. Mais bu fekkente ne économie bi doxul, natu Sénégal ñu koy dégradé tey. Yaa may dégg que mais loolu dafay andi benn jafe-jafe. Donc nit ñi seen koom-koom dafay wàññeeku ba pare, ba pare njëg yi war a gën a cher. Ba pare pendant ce temps, train de vie de l'État bu nekkoon saxaaru Arigoni, tey mu nekk train express.
Régional kay.
Dégg nga, parce que tey si seen nguur le train de vie de l'État gën a yokkoo.
Gën a yokku.
Rationalisation agence bi wax sax, loolu FMI moo ko sàkku, ñu d'accord ci tam. Parce que yàgg nañ toog fii ma ne dafa bëri ay chevauchement ci ay agence. Mais li ma jaaxal, ñoom bu ñu faloo, le premier axe de changement devrait être de rationaliser agence yooyu. Mais au contraire, dañ fa teg yenn agence ay profil douteux, ay profil yoo xam ne xamuñ sax seen CV. Et je les défie, ñu toog fii, DG yi ñu fal, je les défie, yenn DG mën naa leen toog fii interview leen en français, ils ne seront pas fichus d'articuler ay phrases correctes en français parce que seen jàng eggu fa.
Très bien.
Yaa may dégg, est-ce que léegi nga ñëw ba heure bii naan ay rationaliser agence? Moo tax ma ne xam nga la pour jeexal. Ñii, ils ne font qu'appliquer, que reproduire le champ lexical du FMI et de la Banque mondiale, qui est aux antipodes du discours antisystémique que Ousmane Sonko a vendu au peuple sénégalais avant. Ay lutter contre CFA la ñuy wax, ay autosuffisance la ñuy wax. Tey li ñuy wax yëpp mooy li neex tubaab yi, te ñoom dañoo ne woon dañuy xeex tubaab yi.
Beneen député bu yëkkati ay laaj moo di Abdou Karim Sall, tegaat ci table ji wàññi teg salaire yi nga xam ne ñu ngi ko doon junj, dàq yi sakkan yu ñu nemmeeku ci yenn agence yi, waaye it ay takk der yi ñu wax ne dañoo faatu sa diwaanu Casamance. Moom it Ousmane Sonko am na lu mu ko tontu, ñu teewlu.
À l'ébullition du Front social avec la baisse annoncée des salaires par votre secrétaire général alors que s'annoncent des licenciements massifs. Surtout à l'insécurité en Casamance.
Muy ay contre-vérité. Yow nee nga 6 soldat daan nañu Casamance ci fan yi amut. Waxoo lool. Benn soldat daanuwul Casamance. Nee nga dañu annoncé licenciement massif. Ba léegi waxuñu lool de. Nee nañ dinañu auditer ba xam lu méngoog liggéey bi ak lu ko méngoowut. Nee nga dañu annoncé des baisses de salaire. Xaw ma foo ko déggee. Fii am na ay fonctionnaires yoo xam ne la ñuy fayeeku, président de la République du ko fayeeku, muy xaalis bu dul jeex. Ñu ne loolu buñ ci tollee dinañu xool nuñ koy càmbare.
Mu ngoog, laajax tontu la woon Abdou Karim Sall ak Ousmane Sonko. Abdou Nguer nee na waxuñu ay baisse de salaire, dégguñu ko fenn. Licenciement yi audit la ñu wax ba noppi it, ba ci fonds politique yi sax li mu xam ne moo doon nañ ko fi wax, nee na masul wax ne dafa xaraam.
Non, licenciement yi audité wu ñu ngi licencié moom. Loolu moom tegu à côté la. Audit lañ wax noonu, ñoom moom ñu ngi licencié ñëw, loolu ñëpp ko yëg. Beneen bi ci topp, moom nee na am na ci ñoo xam ne ñoo ëppale président salaire, ëppale DG salaire, ëppale ministre salaire. Te ne ci réew mi kon privé bi la. Ah, ñan ñoo leen fi mën a ëppale salaire ci gouvernement? Nga ëppale, yow nga nekk ci gouvernement, ëppale ministre, ëppale DG, ëppale président, yow kon lan la, lan nga?
Xanaa du simple kii chargé de mission yi xanaa.
Xëy na cumul de fonction la te dañ koy tere.
Al Amin Lo, Al Amin Lo.
Xanaa Al Amin Lo la mën a doon xanaa.
Moo ëpp lu ministre di fayeku. Léegi Al Amin Lo moo dañuy wàññi salaire.
Waaw.
Dañ ko laaj ndax salaire am BCEAO wàññi nañ ko ba pare ak ndax BCEAO da koy fal ba tey. Da koy fay ba tey.
Xam nga problème bi mooy Ousmane ci boppam waxul ak yow, waxul ak man, waxul ak kii. Xaram yi lay waxal. Il faut ñu nga xam, parce que nit dafa am masse bu muy waxal. Moom am na masse boo xam ne ñoom lay waxal. Pas yow ak man. Yow mi xam directeur, xam PCA, xam ministre, waxut ak yow. Keneen lay waxal. Parce que moom li mu araamaloon démb ñëw na daganal lépp tey. Beesal ko tàq. Alors que Abdou Karim daf ko posé question. Mais bi ñu jàppee fii militaires yi fële, te Salif Sadio téye woon leen, fàtte woon ko. Ñaata ñaata ñoo ci lañ faatoon jamono boobu? Kenn dégg ko woon mu wax loolu la ko Abdou Karim laajaat. Muy amalgame naan ko non, c'est que c'est-à-dire moom moo doon amalgame ba pare di ko xas. Naan ko yow waroo wax. Ah, Ousmane moom war naa wax ci pénc. Fàttaliku leen de, moom war naa wax ci pénc. Ak suñu coow la, suñu coow la bu ngeen koy fàttaliku, moom moo war a wax ci pénc tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na mandarga àdduna buy tukki. Misaal bi mooy dañuy jël cër jox ko ku ko moomul. Mooy Ousmane Sonko lañ jël teg ko ci digg pénc ma. Muy waxtaan ak, muy wax ak àdduna bi, ñu koy déglu. Te bu ñu fàttaliku woon rek duñ ko déglu. Léegi alors que kooku mooy ñëw fekk benn paa naan ko yow waroo wax. Kon moom moo war a wax. Fa fas dul dem nag, xel moo fay doxantu.
Maanaam wéqat egg fa.
Moo tax nag Ousmane da ngeen koy bàyyeeg boppam rek. Muy fooye xelam. Bis dina ñëw, dina bëgg a yeewu mu të ko.
Très bien. Ñu des ba tey ak Ousmane Sonko. Démb laaj nañu ko it jëm ci conclusion yu rapport bu Cour des comptes bi Moussa Koy ci ay ministre am ñu daal di tontu. Ku ci mel ni kon ministre de la Justice nee na ñi nga xam ne njortees nañu ni kon seen loxo def sa laale, faw nag ñu topp leen. Ousmane Diagne moo ko xam le, ñu teewlu ko.
Biñ ko saytoo, li ci li ñu fas yéene moom mooy ubbi enquête boo xamee ni bii li koy tax a jóg moom mooy saxal li nga xamee ni lii moom lañ la Cour des comptes wax. Suñu paree itam ñu fexe noo xamee ni ñëpp, képp koo xamee ni kii laale na ci, ñu mën koo topp ci yoon. Léegi nag li ñu gën a yitteel moom mooy ñooñu ñu xàmmee leen, ñu mën leen topp, ñu mën leen laaj, ñu mën a toppaat itam alal boobu. Léegi dafa am ay procédure, maanaam ay doxalin yoo xamee ni yii yu mel ni médiation pénale, yoo xamee ni dañuy seet su fekkee ni nangu ngaa indi xaalis ba mu mat sëkk wala si anam yoo xamee ni yu leer nàññ la, ñu jéem a seet nu ñuy amee yërmande ci yow. Waaye li ci ëpp solo moom mooy ndax xaalis bi aussi suñ ci mënee jotaat, ndax daf ñu yitteel lool. Waaye du caaginu itam ndax médiation pénale itam moo tax ma ni il faut ñu gën koo dëgëral, mais du nekk loo xamee bunt la boo xamee ni bii yenn nit ñi nga xamee ni dañu def ndeyu ñaawteef yu rëy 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 ñu mën cee génn.
Nga ciy def, Thierno.
Waaw, xam nga démb dafa mel ni daal li ma dégg bu fekkante ne le ministre de la Justice ma dégg ko. Bon, li fi annoncé ci enquête yëpp ñu daanu ci médiation pénale. Médiation pénale pour sama mbokk yi nekk fële ca Guéneen, ca Jolof, ñenn ñi sama doom bàjjen fa nekk wala Amiken ma nekk Vélingara, Amiken Diop. Xam nga mooy Mambey. Maam nit ki sàcc na ba pare, jàpp nañ sàcc bi, mais ne ko kaa ñu waxtaan.
Nga remboursé.
Non, pour man loolu dafa lëndëm ci suñu genre réew yi. Parce que xam nga loolu dafay amoon ci temps ab te ca Macky Sall.
Waaw.
Ñu topp ay nit ba si yàgg ñu naan médiation pénale, nga gis ñoo ñëpp dem fekk Macky Sall.
Jàpp seen jàmm.
Xëy na xaalis boo xam ne nii njortoon nañu moom lañ sàcc, après moom lañ mujj di campagne lay Macky Sall.
Waaw, effectivement.
Wala loolu dañuy wax te dëgg tam du yoon. Léegi sama xel bi muy tee mooy élection yi passé, ma gis gars yi bëri ay kàngam ca APR ñu dem battre campagne pour Pastef.
Maître Malick Sall.
Mame Boye Diao. Ousmane Sonko moo taxaw Casamance am lu mu ko jiiñ, mais kooku war nañ seexlu mu nekk seen wet. Waxuma Mame Boye def na wala deful de, sàccum suuf si dafa mel ni tulleeg male ci réew mi, mel ni mbàccum gerte.
Laasana Gagny Sakho.
Moom mu nekk directeur u yaa may dégg suuf si, mais loolu il faut ñu leeral ko ba pare.
Dëgg dëgg.
Ba kii rek kii set na sax. Après nga war a fexe politiquement nga ànd ak moom te nag fi ma toog nii. Xam nga dañuy faram ndey lii fi xew yëpp ci réew mi xam nañ ko. Ñi bëri ci APR ñu takk seen bagage benn di waaj a rejoindre, am na ñoo xam ne nii yaa may dégg rejoindre ko, ñu ngi koy waaj, ñëpp xam nañ ko. Yaa may dégg sax. Donc affaire non, mais bien sûr xam nañ lépp. Donc yëf yi dafa war a leer parce que comme ni ma la ko waxee ci nguuru Macky Sall. Et puis xam nga la moo ci gënoon kokaas boobu, ki nekkoon avocat bi ba Boursi, kenn ki Sidiki Kaba, moom mujj nekk lan Après ministre de la justice ci Macky Sall dem ba nekk premier ministre, ci bi Sidiki Kaba di ñëw rek la dialogue bi commencé ak Karim Wade. Après ñu ne lan suñu 138 milliards dem na. Et puis li ma gën a choqué mooy Ousmane Sonko jamono yi mu doon critiquer Karim Wade ne du ko jël téléphone parce que xeex ñu mel ni Karim Wade moo ko tax a dugg ci politique. Non seulement ñoom Karim lañu mujj ànd ak élection, mais bëgg démb Diomaye dem na Qatar rencontré ki nu tëti Karim Wade. Askanu Sénégal, yeewu leen. Xam nga nag kuy nelaw lañu mën a yee, mais kuy nelaw nelaw nag kenn mënu ko yee.
Waaw.
Malheureusement.
Xam nga problème bi, gis nga Ousmane Diagne mi, li may wax gars yi rek. Maanaam man dama jàpp ne dafa mere woon Macky Sall, tax mu doon jël yenn décision contre pouvoir. Ba tax ñu defoon ko héros. Mais wan nañu boppam vrai Ousmane Diagne a ngi nii. Rapport Cour des comptes bi, technicien yaa ngi may dégg. Procureur bu sérieux boo ko jox, dina leen rapport bi matul. Parce que yi ngay tuumaal nit ñi, ay nit nga ko def. Mais ñooñu da nga leen a déglu ba xam ñoom ban version lañ lay jox. Abdoulaye Daouda Diallo nee na moom kenn laaju ko. Amadou Ba nee na kenn laaju ko. Rapport bi matul. Seynabou Ndiaye Diakhaté mas na ko fi dal ak Bassirou Su ma juumul.
Pape Alé Niang, non. Pape Alé Niang ak waa ji Koul. Cheikh Omar Anne, non, Cheikh Omar Anne moom Mody Niang.
Mody Niang. Waaw.
Dafa am lu ñaan le principe du contradictoire. Rapport, il faut nga déglu nit ki ngay enquête. Mu wax version, boo waxul version ba tey, pour man rapport amut.
Rapport Loolu lañ naan tere rapport bi.
Yaa may déglu, est-ce que. Oui.
Léegi loolu boo ko joxee un procureur, da koy xool, bu ko liiree danaan la mais rapport bi matul. Dafa manqué. Parce que respecté wu àq ak yelleefu ki ngay tuumaal. Da nga ko war a jox mu déglu. Ño Cour des comptes nag nee na ñooñu tontu nañ, kon am nañu tontu seen place. Rapport bii buñ ko càmbaree, dina bari bopp yi dagg te wërta dagg, parce que bu cour bi nee man respecté naa principe contradiction.
Am nañu tontu.
Kon am na ku tontu place ku wërta tontu.
Ñu warta tontu.
Loolu tamit ay enquête la yoo xam ne tey jii Ousmane Diagne bu gënee élargir rapport bi, yaakaar naa falsification yeeg.
Fi may jeexalee.